La Sëñ Abdou Lahad Mbacké daa def, boo ko nee yàlla nga gudd fan mu ne cell, boo ko nee yàlla nga am ngërëmu Sëñ Tuubaa mu ne la amiin. Gis naa ko ci moom. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax. Ci turam nag muy nuyu bokki lislaam ji yëpp, di jokk bokk lislaam gi nga xam ne moom la seq ñoom ca nem gën a rafete, ci ne ko suñ borom santaane ci alxuraan: innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Tañ xam ne bu ko mënoon fu ne tànkam fay dem, moo tax fu tànkam mënta dem itam ndawam dem fa, yéeneem dem fa. Di nuyu itam ñu mu seqal réew mi yëpp, ndax àq dëkkandoo. Waaye di jagleel am nuyoo nag njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nga xam ne ñoo moom ñoo seq liggéey bi, muy seere ak cantam ci ñoom, ci topp gi ñu topp ci ginnaawam, ci jàppale ko ci liggéey Serigne Touba. Bayul kenn nag, mboolem ku mu bokkal Serigne Touba, mboolem koo xam ne mbokk nga ci biir yoon di taalibe Serigne Touba, ndax boo taalibe Serigne Touba ñëpp tàbbi nañ ci biir. Waaye di gërëm itam ñi nga xam ne seen maam yi ñoo laxasaay woon ànd ak Serigne Touba te xamaguñ woon fu leen sëriñ bi jëmee, waaye seenu dogu ak seen pëstéef ak seen yitte ju kawe tax ñu jaay seen lépp, jaay seenu juddu, jaay seen lépp ngir Serigne Touba. Kon sëriñ bi nee na mboolem seex sépp mi ngi leen sant ci seen pëstéef ak seen taxawaay, ndax kenn ku ci ne na samaam ànde woon ak Serigne Touba ànd nga ko moom, te mooy topp ci ginnaaw di ko diglu te doo ko jiitu, te lépp loo jàpp ne baax leen ko ngay jël jox ko. Kon mi ngi sant ñëpp, di sant bokk taalibe murid yi topp ci seen ginnaaw yëpp, bayiwut kenn, ndax taalibe yi moom Serigne Touba da ko batale woon ci fonk guñ leen war a fonk. Ci làmmiñu Serigne Saliou laa dégg mu ne waxoon na Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil ne leen seenu jaamu yàlla ginnaaw li yàlla farataal ci yéen mooy lijjanti taalibe yi, toppatoo leen, amul yëg ci ñoom. Leneen lu mu doon rek maa koy defal sama bopp. Taalibe yëpp lu ci waay jébbalu ci nit itam Sëriñ Tuubaa rek lañ yaakaar ëllëg. Kon nag ndenkaane Sëriñ Tuubaa ci ñun mooy jaxasoo taalibe yi, di muñ seeni bang bang, na ko Cheikh Mamadou Fadi daa waxee ci, ndax Sëriñ Saliou daa wax ne nit boo ko mënta boole ay sikkam ak ay ayibam yilif ko motoo ko kilifa. Cheikh Mamadou Mountakha kon bëtu yërmaane boobu lay xool ci ñëpp. Fa innahum in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanahum la taqdiru ala balaika li doon fi yasaru. Ni Serigne Touba taxawe woon nekk ba avocat diggante jullit yi ak seen borom, moom itam noonu la def ci diggante taalibe yi ak Serigne Touba. Xam na ne taalibe yëpp seenu bëgg génn Serigne Touba, moo tax mu am yërmaande jooju ñoom di leen xool bëtu yërmaande. Kon mi ngi nuyu ñëpp, di dugg nag ci bis bu tedd bii nga xam ne moo ñu fi dajale di màggalu Tuubaa, di bis bi nga xam ne ci la fi sëriñ bi bàyyee ko woon di liggéeyali boroomam, liggéeyam bu tedd bi nga xam ne lépp lu fi jag wala lépp lu fi baax sabab si mooy liggéey bi. Ndax sëriñ bi kat waxoon na ne laata may dem ci géej gi, liimaan ak lislaam ak lihsaan ñëwuma ci nabiyul mursal, ñëwuma ci malakul muxarrab. Waaye loo ko dese woon nag dëgg-dëgg mooy àgg ci yàlla. Na mu ko waxee, wax ji day gudd. Boo déggee mu ne lillahi qad wasaltu inda galwa, ci tukki bi nag dogu gu mu ci am ak yitte ji jaayanteeg suñu borom, bëgg a bokk ci ahlu badr moo andi liggéey bi ak bëgg a ràmm aw xeetam. Mu nekk lu diis nag loo xam ne daa waxoon ne astaxlisu li nafsi, soxlu ma ci ndimbalu kenn, mooy dékku yan, mooy dékk nattu yi, dékku coono yi, te lu ne daj na ko, fu ne jaaral nañ ko fa, te lépp mu di ko yëg. Waaye la mu waxoon ak Cheikh Ibrahima Fati jëwriñam ja nga xam ne moom la bartale woon njaboot gi bi muy dem, ne ko bi mu delsee ba maam Thierno di ko gàttandu ba sëñ bi nuyoo moom ba da ko ne tubaab yi de sax mosuñ koo dégg ci man. Kon sëriñ bi jom ji ak fit wi ak yitte ju kaw ji kenn xamul fu mu toll. Xam ngeen ne tumaranke gi ba mu déparé ba jugee Mbàkke Bari Fu ne jaar na fa, fu étape bu ne jàppoon nañ ne bu fa àggee sëñ bi du jàll. Ba àgg Ndar, wa iz yamkuru bika llaziina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallaahu xayru maakirin. Ñenn ñi wax ne nañ ko def résidence surveillée, ñenn ñi wax ne nañ faat bakkanam, ñenn ñi wax ne nañ ko génne. Nettali woon naa ko fi daaw, ka ko defoon ak fa mujj. Moo tax Sëriñ Tuubaa daraam lépp nañ ko bàyyi moom la Sëriñ bi daa waxoon, du ko ñuy xoolal, du ko ñuy xeexal, ku ñu topp la, ku ñuy liggéeyal la. Sëriñ Tuubaa mënal na boppam lépp. Moo tax bi mu fi jógee di liggéey àndut ak kenn. Fu ne jaaral nañ ko fi ci biir liggéey bi, Ndakaaru jàg bañ ko génnee réew mi, yóbbu ko Gabon, sànni ko ci gott, gott bu metti, mooy diggante Mayumba ak Lambaréné. Dem ba ni ko Sëriñ Musaa Ka waxee rek, dem ba kenn déggatu turu Sëriñ Tuubaa, ba ñëpp jàpp ne sëriñ bi yoon dem na. Waaye ñi mu fi bàyyi woon it mate ko, mooy Cheikh Ibrahima Fati ak ñi mu defaroon, yëngatuwuñ sax, yóbbu liggéey ba nga xam ne bu fi sëriñ bi nekkoon day mel ne mi ngi fi. Kon ñoom ñëpp seen taxawaay, defar gi leen sëriñ bi defaroon, duy leen, duy leen bañ fees dell. Moo tax ñu àndoon muñ, ànd ko dogu. Dégg ngeen ci Irwa un Nadim sax, Cheikh Ibrahima ba muy tàggoo sëriñ bi, jooy yu metti la doon jooy, waaye defaru gi ak xam ne wóor na leen ne sëriñ bi dana dellusiwaat, te xam ne ñoom lay liggéeyali, moo tax ñëpp toog di muñ. Ba mu fa àggee itam, mu jaayante dogu, dërëm yi ñu ko daa jox, sëriñ bi di leen ko sànni. Yadi li muxnin karimin nafiin samadin laa li darahimi tati min solaytini. Katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tini. Nekk ca seen digg ba noppi défier leen nag, du jël seenu dara, seenu dërëm, du jël seen alal, du lekk seenu lekk. Tumuraanke gune mu daj ko fa. Fi ñuy wax Lambaréné mooy barab bi gën a métti, nga xam foofu kenn mënu fa dund, surtout ca yooyu jamono. Mboolem yi fadde ak yi raye, amoon na fa lu ñuy wax ay ngoddu yoo xam ne ku mas a matt tookelee bàyyi ci yow joo xam da ngay faatu. Sëriñ bi nee na ñu yóbbu ma teg ma ci ab kërefoor boo xam ne musuma faa def lu ëmp nit. Buy julli ñu taxaw di ko reetaan ngir xamul lu mu doon. Léeg-léeg muy taw ci kawam, lépp mu di ko dégg, mu di ko dégg. Nee na fa weeru koor woo xam ne wax na ne benn xaal la bënn, bu waxtu dog jotee mu mos ko, bu waxtu xëdd jotee mos ko. Àgg na ci am ñax daana ko jëfandikoo. Dégg ngeen Sëriñ Bay Jaxate di ko wax ne ko daa nga mosum ñax, ba ngay mosum ñax amoo dul ñax foofale Bamba. Samaaniya xijajin illaa xalil. Mu ne fa nag juróom-ñaari at, juróom-ñetti at yu manqué tuuti, ba Yàlla suñ borom def liggéey ba àgg, waaye matul nag, dafa manqué ay weer ci ñaar ñi nga xam ne ñoo ci dox. Kenn ki di maam Cheikh Anta sëñ Gaawaan, ndax sëñ bi ba fa sëñ Modou Lo Dagana demee moo ko ne neel Cheikh na ma jël si. Ba mu dikkee mook Cheikh Ibra ñoo fexe, maam Cheikh Ibra fexe ba jege tubaab yi di leen dimbale, moo sëñ Gaawaan, ba Yàlla def sëñ bi ñibbisi ci Sénégal, te fekk dese woon na fa ñeenti weer. Ñeenti weer yooyu moo indi liggéey yoonu Mauritanie. La fa sëñ bi waroon a jële moo tax mu dem. Moo tax mu wax ne: man zanna zayri xibba aami aksasi mithla masiri rasa aami jaysasi, thabata kawnuhu jahulan xumra, bal huwa tadyibul ali lil umra, lam yaku cheyru aksasin siwa jasa, man liya xaada baadu adan najasa. Looloo indi lam doon jëli Mauritanie, wax ne mbooleem li des ci lu baax ci kaw suuf, suñu boroom dafa xar suufu Mauritanie dóor ko fa, moom la Sëriñ Tuubaa doon jëli. Moo tax daana wax ne der bu weex fa ak kawaru njañ gi rek moo fa des, waaye lu fa doon bàyyi nag sëñ bi indi na ko. Kon Sëriñ Tuubaa nañ xam ne lu ko suñu boroom faye dafa daj coono bu rëy, dëkk lu metti loo xam ne doomu aadama attunu ko, mar suñu boroom faye ko li mu ko faye. Bi mu ñibbisee itam ci la indaale sëriñ bi nga xam ne nag tey moo defar lépp, moo tax ñu am jàmm, moo ñu may lii ñu am itam.
Lépp Sëriñ Tuubaa ko liggéey. La Sëriñ Abdou Lahad waxoon ne ba muy taxaw di ñaan, ku ne woon ci ginnaaw di wax amin sa amut. Biñ ko yóbbu Mauritanie, fekk dañ doon wax ne dañ ko yóbbu Madagascar wala ñu yóbbu ko Mauritanie. Cheikh Sidiya Baba yërëm sëriñ bi lool, ñëw ci sëriñ bi di waxtaan ak moom, ne ko bu ma soyoon de nga bàyyi wax ak tubaab yi, ma yóbbu ko Mauritanie, ndax Madagascar dafa metti. Sëriñ bi ne ko na sam xel dal ci sama digg ak ñoom, ndax sama takkusaan gaa ak ñoom kat duñ ko fàtte. Doo déggate ñu jël yëkkati lool jëme ko sama jëmm ji. Loolu nag mooy najawtu min fitanil a'daa is xasadoo nii bil madaafi turan wa shakakini. Mboolem ñi dàq tiire leen dajale ca Gabon ngir ñu tiire sëriñ bi. Bañ ko tiiree waa ahlu, bañ koy bëgg a tiire rek waa ahlu Badr ñëw. Waa gis ngeen ko ci mbind bi, jërul guddalaat. Dugal nañ ko ci biir am yeer, gas ko ba mu xóot, ñu tàbbal ko ci biir. Sëñ Abdou Lahad nettali na ko. Soxna Jaara jàpp ci am bëggam, génne ko ne ko bu ñu gàllankoor sab liggéey. Kon Sëriñ Tuubaa lim am da ko liggéey, suñ borom faye ko ko ba addunay tukki nag saa su xëyee du yokk. Mu jaar fa, jóge fa dem ba ci yéen. Ci yéen itam la tax ñu yóbbu ko fa. Mauritanie dañoo mujjoon gis ne yàggam fa yàgg, Mauritanie gépp dañoo maase defoo say ba nëgëne ku gëmul Sëriñ Tuubaa néew fa. Ñoom dañuy wax ne sax ñoo gën a gëm waa Sénégal Sëriñ Tuubaa, ndax am Sénégal am nañu ko fi nungulu. Mauritanie nag ña nekk ay tijaan ak ña nekk ay xaadir ak ña nekk ci azasali ak yenn ña nekku ci tariixa sax, ñëpp a nangul Sëriñ Tuubaa. Ñu gis na nag diggam ak al aalamul islam yi ngi bëgg ubbi ko, ñu ne nañ ko fa jël indi ko Sénégal, yóbbu ko ci barab bu roqee muy ci yéen Jolof. Bañ ko fa yóbboo nag, sëriñ bi nag mu nekk fursa ci moom ngir mu mën a defar nit ñi nag. Fa la tàmbalee nag defar nit ñi, leen taxliya, leen tasfiya, duy leen bañ fees dell. Ba mujj tubaab bi wax ne rapport yi ñu mujj def mooy buñ ko fi jëlewut dana mennum Sëriñ Tuubaa lañ doon xeexal, waaye dana mujj ay junni Sëriñ Tuubaa yam. Ñu jële ko fa nag ne nañ ko indi Njaaréem. Raamoo masiri ila Jurbel la daa lasasi law aayanoo sirra maa fi sayri maa ramoo. Sëriñ Tuubaa wax ne nañ ma indi Njaaréem, waaye buñ xamoon li tax ñu may indi Njaaréem de duñ ko def. Fa sayru mawtun la daaman naazau wa azan wa annahu liya ibqaun wa ikramu. Foofa nag ñoom la leen di dal ca leen dale, ñoom ñëpp xam nañ la ca topp, jërul dellusiwaat. Waaye Serigne Touba nag nee na fa la ko suñ borom wane li nar a xew ginnaaw ba mu fàggu lépp. Kon yoon wi nañ xam ne Serigne Touba fàggu na ko ba dara mënu ko tee àgg fa mu jëm, dara mënu ko gàllankoor. Ndax koo xam ne jëlee nañ la fi, jox ndigal maam Thierno ko na tas daara, tas kër yi, seex sépp ñu tasaare leen, génne la réew mi, nekkoo fi ba noppi muy gën a dox. Kon kooku mbiram kuy nattable sax wala ngay xalaat ci mbirum Sëriñ Tuubaa war ngaa seeraat sa positif. Ndax yoon wi kat sëriñ bi doone lu ci woon kenn dara. Waxoon na ko Cheikh Mamadou Moustapha ne ko noppi naa ci lépp, ci njaarim la ko waxe. Maa ngi mel ne rab bi nga xam dafa defar ay siram ba mu jekk denc, fu jamono tolloon rek génne aw soro. Loolu yoonu murit. Kon loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa. Noppi na ci lépp, fàggu na lépp. Li ñu ci war rek mooy jéem a góorgóorlu ci sàmmali ko bëgg-bëggam, waaye li ci des suñu yoon néew ci. Kon loolu mooy li ñuy bëgg a waajal ci njaareem nag. Ci atum 18 ci li Sëriñ Abibu Mbàkke wax, dégg naa ko ci làmmiñam, ñu bari dégg nañ ko ci moom. Ci la sëriñ bi xëyee bis nag wax ne nattu yi suñ borom daa def saa su 18 safar ak see 18 fan ci weeru safar, natt bu ñu ko mas a teg rek dañ ko daa fulaat ba mu tollaat lu ko ëpp, ñu teg ko ci bis bi, te da ko yëg ni ko nit ñi di yëge. Ba ci atum 1918 nag ci la ko mu di ko waajal, ndax xam ne nattu yaa ngi bëgg a ñëw. Suñ borom xamal ko ne ko nattu yi jeex na ak pay ci des. Booba nag tàmbali di ko màggal ci biir kër gi 2 at, mu door a tàmbali génn ci bit. At moom ko njëkk a wootee, xam ngeen Sëriñ Mulaay nettali na ko, Sëñ Balla Faali Jeng at mi mu koy yëgal taalibe yi na ne ñëpp xam ne lii sama bis, dana waxal Balla Faali Jeng na ko wax fere yi. Loolu du sori 20 wala 21. Sëñ bi màggal na ko ñaari at wala ñett ci biir kër gi, mu door a génn ci biti. Bis bi mu xëyee di ko woote itam, dafa fekk kenn ci bokk taalibe yi di dox ci àllum njaari bi, seen ak lëg gu rafet, ndax nit ñi lu ñu mës a gis ci lu baax rek andi ko sëñ bi. Biñ ko andilee sëñ bi, sëñ bi ne leen, fekk sëñ bi di waxtaan, moo taalif ci ak xasida al arnab, ci tubaab mooy ak lëg. Sëñ bi wax ne: allahumma yaa man ajaabani wa radita anni wa nafaatani wa barakta li, mooy arnab, ijabatan wa ridan wa nafan wa barakatan lam yushbax ila mithliha wala yushbaxu ila mithliha, wa salabta ilayya fi yawmi xatti haasal xatta alqur'ana wa lisaan al arabi wa manafia dunya wal axirati fihima, fa salli wa sallim wa barik ala sayidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ya man jaala haasihi alqasidata ahabba ilayka min kulli mawzunin qablaha. Ci la ko taalif. Moo daan leen xanaa lëg gi di jaaxle na lool. Ñëpp ne tekk. Mu ne ko xam nga lu tax mu wax leen ko? Daa sori bokkam, daa nii laa meloon ci wér tubaab bi. Kon bis bii nag Serigne Touba moo ko santaane, de moo ko njëkk a defal boppam itam. Daa waxoon na soxna Aminta Amari ne ko bis bi de dana dem ba àgg ci xumbu xumbu koo xam ne ku dul man mi ko woote ak Yàlla suñ borom mais sàkk bindee fi doo xam liwum ña cay màggal suñu toll. Loolu ñëpp gis nañ ko. Kon loolu mooy bisu màggal gi. Sëriñ bi lim ci santaane mooy bernde. Kon li ma ci waxoon bu yàggul rek la ci li ëpp ci li ñu war a def mooy bernde ci bis bi, li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, ndax suñ borom moom lu ne moo xam bu koy digle ak lam ca dexañ. Lan yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Tabaski kenn defalu ci Yàlla lu gën a màgg ci jaamu Yàlla ren nim xar. Kon nañ xam ne li jiitu ci liñ war a def mooy bernde yi Sëriñ Tuubaa digle. Da daa wax ne ku mënta bernde it na nga fekk fu ñuy bernde nga dem xewlu ca. Cay jamonoom Cheikh Ibra ak Cheikh Issa bokkoon nañ ci ñi gën a ràññ ko ak Sëriñ Aliou Touré ci indi fa ay teraanga yu bari, dañ ko daa joxe ba mu weesu penc ba ci biir dëkk ba. Kon sëñ bi bis bi fonkoon na ko. Te Cheikh Abdoul Khadir Mbacke waxoon na ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko wax ne ko sa baay de nee na ma bisu màggal Tuubaa de buñ demee ba ëllëg àjjana amutu bis, waaye Yàlla mi nga xam ne moo sàkkoon guddeeg bëccëg xam na waxtu muy jot. Képp koo xam ne daa nga sonne ci sama bis bi, buñ ca àggaatee da nga yëg xéewal gu dollu ko ci yow goo xam ne màggal Yàlla ko may. Serigne Saliou Mbacké dégg ngeen ñëpp wax ba tàyyi mu wax ne Serigne Touba nee na ñaar buñ dendee kii di ko fonk, kii di ko ñàkk fonk, waxtu ne ngeen di ka ko fonk lu muy tiima ka ca des. Kon bisu Serigne Touba la, lu ci waay defal sa bopp nga ko defal, lu jag ba noppi la it. Ndax Serigne Saliou daana wax ne màggal de day ndur lu jafee organisé, waaye lu yomb organisé la, ndax taalibe bu ne dana fexe ba këram jag. Kon màggal gi taalibe Serigne Touba yi xaaruñ ci kenn, mosuñ cee xaar kenn te duñ ci xaar kenn. Waxuma ñun ñii sax, waaye taalibe ba gën a ñàkk, gën a néew doole sax dana fexe ba ak màggalam jag. Am na ñoo xam ne buñ màggalee ci suba sax lañ ko tàmbali waajal ba déwén. Moo tax xat-xatu jamono du ko yëg, du yëg naqari jamono. Loolu Sëriñ Tuubaa ko faggu. Wali sewaay yettaxi deexu samaan. Li ci gën a jox firnde rek mooy bi fi mbas mi amee, ñëpp jaaxle tiit, waaye màggal googu bokk na ci màggal yi dàq ci màggal yi. Kon loolu moom du man, du keneen, du benn taalibe, lu Sëriñ Tuubaa liggéey lu suñ borom ba mu fay ko ko. Ginnaaw mi tam ñu war cee jàngat jàngat bu rëy, ndax ren la 100 at ci bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee. Te loolu dafa am ndigal, ñaari ndigal yoo xam ne da ko fee bàyyi ci ay waxtaanam.
Benn bi mooy bi muy woote jumaay Tuubaa, dafa waxoon ne bi mu wootee ba ñëpp daje, dafa wax ne maa ngi leen di digal ndigal loo xam ne fu waay jëm na ko fa yóbbaale. Mooy lépp lu ngeen bëggate wala lépp lu ngeen sombate, rawat ne lu mel ne néegub Yàlla bii, na ngeen ci góor-góorlu seen kem kattan, te lu ngeen ci mënut ngeen dem laxasaay wuti ko ci anam gu lew, te fu ci seen kattan yem ngeen toog xaar fa sayaj'alullahu ba'da usrin yusran. Te rikki nag maa ngi leen di wattandikuloo lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo it daañ leen xañ seen ngor, xañ leen seen jom, tilimal seen diine. Daan yett yi de képp kum ne ci yow war ngaa fexe ba sàmm ko, képp kum newu ci yow te war ngaa fexe ba wuti ko. Nee na la jiitu ca la koy maye nag mooy fexe ba mënal sa bopp, la jiitu ca la koy xañe mooy ñàkk mënal sa bopp, ndax ku la mënal sañal la, te bokkee ko yàlla na lay war a yàlla na la war a sañal. Kon loolu Sëriñ Tuubaa ko santaane woon, njabootam gi topp ko. La ci mujj mooy xutbatu am sasin, mooy gaaw bi nga xam ne ci lay mujj gis sëriñ bi, muy gaaw ba sëriñ bi wootee ba ñëpp daje. Sëriñ Malick Jaay moo woote woon bi sëriñ bi sëlmee takkusaan, lam njëkk laaj dafa wax ne tey ñaata fan la ci weer wi? Ñu ne ko tey la 16 fan. Mu ne kon na ngeen wax ak njaboot gi ñu dal te jekki fii ba gàmmu gi. Kon sëriñ bi tàggoo nag nit ñi, wax leen ne itam yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne ñett ci tax a mucc, yii cee tax a mucc: noppi, jekk, jaamu Yàlla, nangoo liggéey, doy loola nga am. Na ngeen gàttal jéego yi ne fii ba gàmmu gi. Digle ci digle yu bari, xam naa jotaay bi day gudd. Ba nga xamee ne waxtaan naa nit ñi ba laata timis, mu duggaat ci biir. Sëñ bi waxtu yépp moo ko daa jiite ci jàkk ji. Ba mu sëlmalee itam ñuy ubbiwaat fenêtre bi, moo tàmbalee di waxaat ak nit ñi, wax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko jàngal suuratul Baqara. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana tàmbali: Alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun. Mu ne ko looloo melow aw jullit daa mel na ndab loo xam ne dañ ko def ba mu njëkk te bënnut, loo ci def rek mu des ca. Mu ne ko wëyal, mu ne inna lazina kafaru sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xishaawatun wa lahum azaabun aziim. Mu ne ko mooy melu yéefar, daa mel ne ndab waaye dafa bënn, loo ci defee def sotti ko suuf. Mu ne ko jàllal, mu ne ko wa mina naasi man yaqulu aamanna billahi wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bi mu'miniin yuxaadi'uuna allaha wallaziina aamanu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan wa lahum azaabun aliim bimaa kaanuu yaksibuun. Mu ne ko mooy naafiq moom moo tax ñu bind, moo tax bis biñ ci taxaw. Mu ne ko wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka, mu ne ko mooy alxuraan, wa maa unzila min qablika mooy téere yi ko jëkk. Mu ne ko na ngeen fexe nag ba mot wattandi ko taasub, mooy farfarloo li dal diggante yahuud yi ak nasaraan yi, na ngeen fexe ba yéen bu leen ci bokk. Waxaalatil yahuud laysati nasara ala shay'in waxaalati nasara laysatil yahuud ala shay'in. Mooy yahuud yi dañ ne nasaraan yi nekkuñ ci dara, nasaraan yi ne yahuud yi nekkuñ ci dara. Mun leen yéen na ngeen fexe ba loolu bu mu leen dal. Loola nag moo waral si murid yi képp ku baax rek nangul nañ la, nangul nañ Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, nangul Cheikh Ahmad Tidiane, mën na fa wëlbati ko nangul Sëñ Tuubaa. Kon loolu Sëñ Tuubaa moo ñu jàngal yoon wi ñu ko war a defee. Yoon woowee nag boobee nag la ca lay mujj gis sëriñ bi ba Yàlla def gisatuñ ko ci saahir, Cheikh Mouhamadou Moustapha ci mat ga ak yitte ju kawe ja ak dogg gi ak mate gi li ko sëriñ bi bàyyee, mu fexe ba mu ñëw Tuubaa. Kon ñoom ñi ko fi wutu ren la ci 100 at ci démb biñ ko indee Tuubaa ak léegi. Liñ fi def ginnaaw bi it, li taxaw lépp bu yoosoo jumaa Njaaréem, ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa ñibbisee lañ ko taxawal. Kon Sëriñ Tuubaa lam wanoon, lam waxoon ne suñ borom teg na ci sama loxo at def wal jalbu fii ba ginnaaw bu ma bindee mbir mi fii ba 400 at, wane na kon yoonu kenn kenn duñu ci dara, lépp Sëriñ Tuubaa ko defal boppam. Loolu nag ku ko xam da nga noppalu, doo jàq, doo jaaxle, da nga xam ne lu waxtu wa agsiwut rek, waaye lu waxtu wa agsi rek dana yomb. Ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha ginnaaw bu mu indee sëñ bi Touba, boo Touba ci 10 buntu kër matag ko, ndax sëñ bi bëgg dadaa wax ne damaa bëgg ba bala faa mbooloo maa bari ma jiitu fa bari ba lu ñu mën a yàq dëkk bi. Boo Touba matagut 10 kër. Tey wax nañ ne Touba mooy dëkk bi ëpp ay nit ci Sénégal, mooy commune bi gën a rëy ci Sénégal, di département bi gën a rëy ci Sénégal. Kon Sëñ Touba ak ñaanam nangu na. Cheikh Mouhamadou Moustapha ñëw ànd ak taxawaay bu mat sëkk ci lam njëkk a def mooy raay bi. Xam ngeen gàllankoor yi ca doon xew, ndax tubaab yi dañoo wax ne nañ ko ko may taxañ ko ko, nañ ko may autorisation bi, ndax bëgguñ ni suñ diggee sëñ bi dëgëre woon continuer dëgër, ndax ñi ngi tàmbalee maslaa, waaye nag nañ ko ci tegal condition yoo xam ne du ko attan. Waaye moom itam mu wóor ko ne la Cheikh Ibrahima Fati waxoon rek, néew ma xaw ma sang de, waaye xamu leen Sëñ Tuubaa yéen itam, ndax Sëñ Tuubaa du santaane mukk lu dul am te du ma sant mukk lu mu def. Mu ànd caako dogo 1000 nit ak 500 la jël, xam ngeen nam demee la ci ñëpp def. Cheikh Ibrahima joxewoon na lu ëpp 500 nit ak mboolem kilifa yoon yëpp, ñu gas raay bi diir bañ leen joxoon ak conditions yi leen joxoon yëpp ñu matal ko, liggéey ko ci lu gën a néew fuuf diir bañ ba contrat bi amoon. Te contrat bi bokkoon na ca mooy bu ñu àggee ca date ba te àggut da ngeen di perte lépp. Mu góorgóorlu Pastef ak dogu jamo boo jamono boobu yoonu yombugut, ndax doole yoon wépp mbay la woon. Mu indi toole àllarba yi, gor ay tool yaatu Daaru Nahiim ak fu ne ca la woon, ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi ànd ko ak ñoom ba tàmbali jumaa ji ba fondation ko ba mu yëkkati ko mu door fee bàyyi ko ci jamono ju naqari. Guerre bi déclaré 14-18, xam ngeen ya ci xew diggam ak Taléré day lu gudd, waaye dogu gom ci amoon ak ndam la ko ci Sëriñ Tuubaa defal, ndax daa wax ne bu ma dëree sama benn tànk rek te kama daa far far ma la ma bëgg danaa ko am, rawat na bu ma tegee sama ñaar tànk ku ko bëgg a daaneel te kama daa far far ma. Ba loolu amee ca tribunal ba ca Kaolack, mu àndoon nag maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Moussa Fall ak sëñ Massamba. Ba mu duggee booba tribunal, xam ngeen kenn du fa duggaale ba xanaa. Ba mu duggee di summi kaale gi, sëñ Modou Moussa Fall daa yuuxu, waaye ba mu agsee tubaab bi ne ko leen rek laa bëgg a xam, danga fay wala doo fay? Sëñ Modou Moussa ne ko doo fay ndax tooñu ma, bu fekkee nguuru France dama bëgg a daan nag na wax. Waxante ñoom kàddu yu diis, xam ngeen nam demee. Ba mu fa jógee am ku ne ko tubaab bi ne ko daa bëgg danaa dal ci kaw. Ba mu génnee nit ne ko tubaab bi de ni mu waxee yow xaw ma dégg nga ko bu baax am déet, ndax xam nga fi ñu jaar ak sëñ bi di ump la. Ca la ko sëñ bi du sa tontoo lii. Ñu teg ci ay fan de guerre mondiale dekk daal di ñu déclaré guerre mondiale bi, tëlëri ñu faat ko, fetal ko mu dee, yëf yi dossier bu jeex. Kon mooy mbirum Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa li koy xeexal dafa takkook moom. Cheikh Mouhamadou Fadi Mbacké ñëw fa Cheikh Mouhamadou Moustapha tàmbali woon mooyee fa jëm ci kaw.
Def yitteem jëpp muy jumaa ji. Boobu li ma la wax, yoon wi neexagut. La mu njëkkee def mooy gor ay tool ngir man àggale jumaa ji, ànd ko Seex Seek taalibe Sëriñ Tuubaa yi, Tuubaa boo ko ci la bokk. Sonn ci lool. Booba àgg na ci fii ñu toll, nawet bu agsee liggéey jumaa ji dee taxaw, ndax nit ñi amatuñ luñ ci joxe. Noonu lay liggéey jumaa ji, waaye seen jom ak seen pëstéef, néegu tabax sax nungu ko am, néegu ñax ci dëkk ba jumaa ji àgg. Loo wax ma ne balaa kenn tabax na liggéey Sëriñ Tuubaa bi àgg. Ubbi dëkk bi ci la yoon wi màgge nag, tasaaroo ci bitti ba àgg Côte d'Ivoire. Ubbi yoon wi, woote màggal gi nga xam ne Serigne Touba da ko woote woon ci njaareem, ndax xam ngeen yàqu dara. Firnde ji mooy bi ñu àggee ci élection yi, nit ñëpp kenn ko ci ne jug nga wote ji, seet ka la neex nga woteel ko ca na nga ko bëggee te yàqu dara. Waaye nag politique bi li mu doon yàq ci dëkk bi nag, mbiru àdduna jëru ko, ndax day jaxase xol yi, te politique jërul loolu. Leen boole li ñu boole mooy Sëriñ Tuubaa, li ci des lu jaar di jàll la rek. Li ñu boole mooy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ji ñu boole nag, bu kenn ku ne dee xool moroom ca sa jëmm, danañ xam ne ñaari politiciens yu juyoo jëru di mere kenn wala ku gàttum xel koy def. Bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëwee, dajale yoon wi, dajale seex si, dajale kër Sëriñ Tuubaa yi, nosaat yoon wi ba la mu waxoon ne yoon wi de danaa ko nos ba teg ko ci yoon loo xam ne néew ma du fa jóge di waaye du gaaw. Kon ñoom kenn ku ci ne lay sa mission, ndax buñ duggee ci di ko wax jotaay bi du ko maye. Bi mu fi bàyyi ko, Cheikh Abdoul Khadim Mbacké ñëw wuutu ko ca liggéey ba, ñoom ñaar seen xilaafa dafa ànd. Si Abdou Khadim bi ñu ko yëgee ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bàyyi ko na fi, dafa wax ne maag Sëñ Abdou de gopp ak ëllëg lañ. Kon ñoom ñaar seen liggéey dafa ànd. Sëñ Abdou Lahad daana wax ne ba ñu Sëñ Tuubaa di boole daa dàq seytaane boobu doo ñëw boole. Mu bàyyi ko fi, Serigne Saliou Mbacké ñëw. Bi mu dikkee itam fañ fam fekkoon liggéey bi mu yokk ko. Gis ngeen lim def ci jumaa ji, kër Sëriñ Tuubaa yu bari ci dëkk bi, yokkaat dëkk bi itam ba dëkk bi bu doon benn mu yokk ko ba mat ñett lotissement yépp, te nungur ko ko jaay, daa ko topp di ko yokk, di ko saytu ak titre foncier bi nga xam ne Yàlla def na ci biir ak xilaafam la ko suñu borom dogale, ak liggéey yu bari mooy lu mel ne te Xelkom bi mu fi bàyyi ko mën na 15 daara yu bokk te yeneen daara yi ci des, bàyyi fi 16 milliards def ko addee Sëriñ Tuubaa. Bi mu fi bàyyi ko, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw woye liggéey bi moom itam bokk na ci li ci jëkk, ndax Sëriñ Saliou assainissement biñ njëkk a def ci dëkk bi tolloon ci 600 millions moo ko def ay 93 94, moo tàmbale woon ci station Darou Khoudoss, tàmbalee fii ci wetu ginnaaw kër Sëriñ Tuubaa gi, dem ba kër Ñang, mooy la fa jëkk am, Sëriñ Saliou ko defoon. Ba Yàlla def Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw, bokk na ci liggéey bi mu njëkk a def, Yàlla def na man mi maa ko doon taxaw boobu, société bu ñuy wax Eiffage ñoo ko defar, mooy assainissement li wër jumaa ji. Xam ngeen buntu kër Sëriñ Tuubaa gi masaan taw, ñëpp xam nañ ni mu daa mel, ak buntu kër doomu Sëriñ Tuubaa yëpp, ak buntu armeel. Loolu bokk na ci liggéey yi mu fi njëkk a def, boole ci it tëli yi nga xam ne jëm na ci quartier yi ak kër Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne naaloon na ko, mooy géemu joxoon na Sëriñ Cheikh Jëmb ci Iliport. Fala mujj ànd ak moom sax ginnaaw ndajam mañ doon def njaareem, biñ tegee xeer laata ñu tàmbali liggéey bi la fi bàyyi ko. Kon moom itam la ko waroon ci liggéey lépp def na ko. Masaalikul Jinaan itam Yàlla def na suuf si biñ koy joxe ci xilaafaam la, bañ teg xeer, Yàlla def mu bàyyi ko fi. Ginnaaw bi ak Cheikh Sidi Mokhtar yow bi mu dikkee itam mu ne li ko gën a ñor ci liggéey bi la ci jiitu mooy Masaalikul Jinaan. Mu nekkoon somb wu rëy wu yàgg, waaye Yàlla def mu def ci yitte, def ci jëf jom. 2012 lañ ko tàmbali. Bi mu fi jógee daanaka la ci des matutu sax ay 3 milliards 4. Kon moom lam ci def sax ëpp na, daanaka fàtte na lim bi waaye bari na. Daana fekk na soorool yeeg lépp ci décoration yi sax àgg.
Liggéey ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji, ñaari soro, defaraat biir jumaa ji, lu bari ci karo yi ñu soppi ko ak yeneen liggéey yu bari. Bokk na ci it kër Sëriñ Tuubaa gii ci Daaru Manaan, nga xam ne Sëriñ Saliou moo ko naaloon, dénkoon ko waa daayira Matlaboul Fawzayni, ñu tàmbaloon fa bâtiment, mu àggale fa, def fa ñetti bâtiment. Yeneen bâtiment yi itam man mii la joxoon ndigal, benn bay waa kër Sëriñ Manumbe ñoo ko doon defar, Sëriñ Ibra Xujje, yàlla na ko Yàlla guddal aw fanam, mu defar ko na ko sëriñ bëgg woon ba ak Sëriñ Mamor ak Sëriñ Cheikh. Kon mooy itteem, xam naa kon incha Allah balaa diir bu gàtt, yaakaar naa loolu dana nekk yitte, yitte joo xam ne ndax sëriñ bi yërëm na lool taalibe yi, yërëm na leen, ndax xam na dëkk bi ñaare ndox yi ni mu leen sonale, mooy ndoxum naan bi ak ndoxum assainissement bi. Mi ngi leen di masoo te koy ànd ak ñoom, ndax xam ngeen ne kenn ku ci ne daanaka kenn muccatu ci. Man mii sax bu ma xëyee sama kër di ñëw fii, damay teggee teggi ba sonn, doo am foo jaar. Waaye li muy metti metti metti, am na ñoo tane, ndax ci këram ne ci biir ndox mi moom kenn mënu ko wax lu mu dégg. Te bari na, bari na ñu ay kër yoo xam ne génn nañ, bari na ñu génn seeni kër. Loola nag lu metti la, loo xam ne la ko waral la ci ëpp kon mooy dañoo dëkk jiitu assainissement bi. Ndax Touba bi Sëriñ Touba ñibbisee Touba boobu mi ngi toll ci 10 kër. Assainissement bi ñu fi njëkk a def boo Touba am na 100 at. Assainissement bi fi Sëriñ Saliou njëkk a def ci xaalisu boppam boo Touba am na 100 at. Kon assainissement ni ko dëkk bi jiitoo dafa ëpp. Boo xam ngeen dëkk bi wees na corniche bi di wéy. Loola képp fi newoon ba ginnaaw Sëriñ Saliou. Leneen li fi amaat lépp nag, Yàlla def na man mii ci sama xalaat la jóge, xaw naa ci xam lu bari, ndax lañ fi njëkk a def, président Abdoulaye Wade moo ko fi def, mu tàmbali woon fii ci buntu kër Sëriñ Tuubaa gi, dem ba ca poste contrôle, daal di continuer jaar kër ña jàll. Mooy assainissement bi mu fi njëkk a defaat bu weesoo li El Hadj Ba def moor jumaa ji. Kon lu ci ne xam naa fa mu jaar. 2012 bi nga xam ne président Macky Sall ñëw na it, ku fàttali ko at moom inondation bu metti moo fi amoon, moomoon ci dëkk bi. Booba Sëriñ Sidi Moxtaar yëkkati 1 milliard ngir bëgg a woo taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñu defar ko, far moom mu jël ci engagement, ci la tàmbali assainissement ba njëkk a def. Ba 2019 at mooma fekk ñaari at yoo ko jëkk yëpp fàttali naa ba tàyyi ne leen màggal gi de buñ ko waajalut feek at yu néew dana dugg ci biir nawet. Loolu nag mooy la agsi 2019 ci lañ ci defaat liñ li fi ñu toll. Loolu nag liggéey bi dafa àggagut, moo tax mu xaw a metti ci nit ñi ren, ndax Yàlla def bi mu fi jógee nguur gu bees gii fi ne, ku xam nguur, waxoon naa leen ne leen Sëñ Saliou dafa wax ne nguur gu bu amagul 40 guddi kenn du ko teg soxla. 40 guddi yi weesoo, léeg-léeg sax nit ñi ne ma dañ leen yërëm ba wala dañ leen layal, man layaluma kenn, xalaatuma ko sax, sëñuma ko, ndax liggéey Sëñ Tuubaa bi suñ bakkan lañ ci rek, suñ pësteef lañ ci rek, suñ dégg Sëñ Tuubaa luñ ci seeral kenn lu mu defut. Ndax waaye boo xamee da nga xam ne diirum 4 weer ku ci yaakaare mën naa tàggoog ndox mi nit mënta nekk, ndax liggéey bi àggagul, ña ngi cay liggéey, góorgóorlu nañ nag def ci jéego, waaye dafa des. Beneen jafe-jafe bi ci am nag, xañ ne comme ñoom bi ñu door agsi xamaguñu woon liggéey bi ni mu demee, ndax daaw ba seeb kër ñang bi dañ faa tegoon pompe boo xam ne 6000 mètres cubes la daa yóbbu, ndax xam ngeen ndox mi jóge ci dëkk yëpp fa lay jaar, moo tax ndox mi dawu fa taxaw, leen li dem kër kàbbu la ca des dem Pof di. Fi ñu wax ngelawu itam pompe dafaa ne woon di yóbbu kër kàbbu. Yàlla def nag bi nawet bi duggee pompe ba ma nga toll ci 2800, kon dafa manqué lu bari. Bi fi ministère bi ñëwee leeral naa ko, bi mu ko xamee it bi mu fi jógee wax na ne ñi ngi monté pompe yi dafa noppeegut. Li fi noppeegut nag ndax taw bi da koo téye woon ba tax mënta jàll. Loolaa waral bu ngeen seetloo ren fu mu tawee rek mu metti, Ndax li ko waral mooy buñ ubbee, buñ tëjut machine yi, boobaa kër ñang ci boppam ndox ma day sottu ko seen kaw. Moo tax ñoom itam dañuy bàyyi machine yi muy dem ndànk-ndànk ba këru machine yi ba noppi. Waaye kon nag comme ñoom dañuy door a toog, moo tax nit buy door a toog doo ko mel ne ku koy teg personne jox loolu du suñ baax. Ndax Sëñ Tuubaa dañoo tere jàmbat. Ku def lu baax ñu sant la, waaye ku defut la nga war a def itam murid moom xaaruñu kenn ci dara. Kon nag ñoom ñi nga xam ne seen warteef la te dañuy door a toog, xam nañ ne ren jàmp na. Kon liñ ci man rek mooy fexe ba génne ndox mi ci biir kër yi, jàppale ci nit ñi. Ndoxum naan mi it alhamdulilah rabbil alamin fi ñu toll, bu fekkee forage yi paan bari na yëguguma, xëy na benn lay doon wala ñaar, ñu def ci yitte ba benn forage bañ a paan. Oto ndox yi itam nañ ko defee woon daaw, oto sapeur pompier yëpp ñu fexe ba dolli ko baren jàll, te màggal gi jàllee rek ñu fexe ba déwén ñu def ci yitte ba ndox mi bañ a manqué at. Waaye comme atum ren la, loolu moom da ci am loo xam ne nit yi day xam lu yoon maanaam, waaye nañ ci gën a dolli yitte, ndax nit ku ne ci biirum ndox ay bagaasam di yàqu, ab dundam di yàqu, kooku taxaw ko métti na. Am na sax ñuy wax naan nañ jël nit ñi dugal leen ci kër Sëriñ Tuubaa yi, waaye kër Sëriñ Tuubaa yi dafa bariwut. Kër yii kër Sëriñ Tuubaa yi buñ fa dugaloon nit sax fi ne mënoo ko génne fii ak màggal, ndax màggal gaa ci biir nawet bi. Ba ca des mooy ñun ñii sax gan ñi ñi am kër Sëriñ Tuubaa yi day fees ba li ñuy luyee ci ay kër dana mat 10 million. Kon ku amagul néeg yu doy ngir gan, xam nga kër yi du luñ mën a ubbi, xëy na nit ñi dañ ko xam li ñuy wax. Wala dëkk bi dafa am nu muy doxee, dëkk bi dëkku kàddu la, dëkku baat la. Li fi indi nit ñi ak taalibe la, ak taalibe lañ àndee ak sëñ bi, waaye du sañ-sañu lu la neex wax wala noo ko gisee nga wax ko. Loolu moom nañ xam ne yërmande sëñ bi moo leen may li leen am, li ñu am looloo leen ko may. Bu toon ak yërmande sëñ bi kat la sëñ Saliou waxoon, ku koy bañ kat ci dëkk bi nga koy bañee, waaye boo demee Mbàkke gii rek mu teg ci sa kaw. Kon la sëñ bi daa wax rek, yaar dara dara amu ci solo: xam loo amut ak am loo xamut, xam loo amut ak am loo xamut. Kon nag ñun li ñuy bëgg daal mooy li ci àdduna, te mooy ku ñëpp ñette ñëw sa bopp. Touba dëkkub yërmande la, Serigne Touba ko ñaanu boromam waxee tam ne ku fi sam xel indiwut it saw xel dina la fi indi. Kon loolu nit ñi fi dëkk am tawféex yi dëkk ak sëriñ bi la Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek, nañ doyloo Sëriñ Tuubaa te xam ne Sëriñ Tuubaa fàggul nañu lépp, te ku ci ne ci dog yu itam na la wóor ne Sëriñ Tuubaa dana la fajal say aju saahir baatin. Ndax firnde ji kat mooy Tuubaa mosuñoo toog di xaar dara ci nguur, ndax raay bi firnde la ci. Sëriñ Saliou ba mu fi njëkk a def assainissement ci dëkk bi, ba mu fi njëkk a def assainissement booba alali boppam la ko defee. Touba képp ngay dugg ci dëkk gis fa ay tëli ñun la ay daayira ko def, nga gis fa ay poste de santé ñun la ay daayira, ab daayira ko def, nga gis fa hôpital ñun la ab daayira ko def, nga gis fa forage ñun la ab taalibe ko def. Kon loolu ñoom xaaruñ kenn, xaaruñ ndimbalul kenn, lu leen ci waaye di fekke dañ leen cee fekke. Ba ci màggal gii leeral gi day baax ndax day dimbali nit ñi, ndax man baaxuma sax di weddente wala tontonte, du sama jikko gën a du ma ko defit. Bu dee lu jëm ci sama jëm moom damay bàyyi rek àddunay atte ak taarix muy atte, waaye weddi moom um solo. Ndax la ci Sëñ Saaliw waxoon rek, Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Saaliw daa waxoon ne saa suñ la waxalee dara nga weddi ko, boo ëllëgee buñ la waxaatee nga weddi mënoo ci dëkk. Te boo weddee lii bàyyi lii, kon ya la nga weddiwul yaa ko saxal. Sëñ Abdou Lahad daa waxoon ne liñ lay tuumaal moom dee ko weddi ci say jëf waaye bu ko weddi ci say wax, dee ko weddi ci say jëf waaye bu ko weddi ci say wax. Ndax nee na mënoo luñ la tuumaal la nga weddi ko, wala danañ la tuumaal ba tuumaal la loo xam sax doo xam ne tuumaal nañ la ko. Waaye nag bu dee loo xam ne nag luy dimbale taalibe yi ngir ñu gën a xam, Loolu day mel ne farata la, ndax at yi weesu nit ñi lu ne wax nañ ko. Maa ngi fàttali ko 2012, màggalu Tuubaa agsi, du ma ko fàtte. Maa ngi jógee kër Sëriñ Tuubaa gi di jëm Daaru Manaan, nit woo ma ne ma damaa dégg ñu dañ fi indi ambulance bu xaalis. Da ngay seet wax jooju, loolu kenn xamul ab xanaa xaalis ku ko doon def doo ko def ci ambulance. Ambulance la bu nit ñëw jox ko Sëriñ Sidi Mokhtar addiya. Boo élection yi dafa jub si nit ñi, nit ñi yàqee rek. Xam naa ko ko wax sax, waaye du ma ko tudd. Wax ko de kooko tasaare ko ci rajo yi, te nit ñi luñ dégg gëm ko, duñu xool sax lu yenu maanaam lu yenul maanaam, lu ne danga ko dégg. Waaye fii nañ xam ne la Sëriñ Tuubaa waxoon, la Sëriñ Tuubaa waxoon ci diggam ak tubaab yi rek, dafa waxoon ne sama digg tubaab yi kenn doyuma ci moom, ci ñoom, ndax ku dul man mën nañ la xupp wala ñu xëpp la, man nag mënisuma xupp, mënisuma xëpp. Loola nag képp ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa ku ne, nit ñi dañ dul xalaat, waaye Sëriñ Muntaxa wala ña ko jëkk, lu leen nit ak adduna mën a defal, lu tax lu leen taalibe Sëriñ Tuubaa yi defalut, lu leen nitu nguur jox ci at, balaa mat 2 fan ab taalibe jox leen ko, te duñ ko jëfandikoo sax. Am naa ci lu ma leer, amu ci kenn koo xam ne lañ la jox yaa ngi koy jëfandikoo, dañuy suturaal rek. Màggalu Tuubaa gi liñ ci ñàkk kenn xamul nu mu toll. Ñaari nguur yi nga xam ne sama kanam la moom, te xam naa ne jàpp naa ne ñoo tane ña leen jëkk, li ñuy def ci màggal gi buñ ci génnee lañ leen di ganalee du ko mat, te nit ñi xamuñ ko. Waaye ñun Sëriñ Tuubaa tax ñuy def, ku fi ñëw teraange Sëriñ Tuubaa ji lañ lay jox, xamuñ leneen. Te li ma la wax yomb naa vérifier ñaa, ndax ñi ko doon def ñëpp ngi dund, kenn faatuwu ci. Li ñuy joxe ci màggal gi muy jëm ci ñun ñii moo ëpp liñ leen di ganeele ko ëpp. Loolu daa marta leen, ndax day gindi nit ñi, mu dimbali leen, ñoo xam ne màggal gi taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñoo koy def. Kon nag ñi ngi sant taalibe yëpp, bàyyiwuñ kenn, di ko tàmbalee ci buñ tuddee njabootu Cheikh Ibra, tudd nañ bokk taalibe yëpp, tudd nañ Cheikh Sëriñ Tuubaa yëpp. Waaye di sant ñi nga xam ne seen taxawaay dafa fii ci màggalu Tuubaa gi, gerte gi dem jaay ko def ko ci màggal gi. Kon màggal gi moom mosuñ cee xaar kenn. Sëriñ Tuubaa da koy defar bu noppi sax, màggal gi dafa jag, lu jag lu sotti bu noppi la, loo xam ne kon lu ci waaye def ñu sant gërëm. Waaye liy jëmmi màggal gi moom posifu taalibe yi la, taalibe yi ko defar seen, kenn xaaru ci kenn. Waxuma ñun ñi sax, waaye kenn ku ci ne sa kër séentuwoo ko ci kenn, xaaroo ko ci kenn. Ndax loo xam ne budget biñ nattalee daaw wax nañ ne 5 millions 800 dugg na ci dëkk bi ak ñi fi ne, mooy 5 millions yu bëgg a tege, daanaka 6 million, te day yokk at mu jot. Kon loolu ñu xayma li fi dugg ci koom-koom 240 milliards bu néewee ba néew. Xam ngeen ne kon ni ma leen wax, bu fekkente ne bu ñu waxee ne la fi nguur di dugal mënu leen a gànnale ñoom, kon xam ngeen màggal gi taalibe Sëriñ Tuubaa yoo koy def. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di fas yéene ànd koog yéen. Sëriñ Maam Mor lim na lépp, programme yeeg conférence yi ñu ci war def. Yi ci gën a fees nag mooy ñaar yi nga xam ne benn mooy njabootu sëñ Mor Kuna Mbàkke, ndax moom ku ne xam na lim doon ci sëñ bi ak pësteefam, xam naa ci moom du bari. Ndax jox xadaa il xaaji moo tax sëriñ bi taalif ko. Sëñ Aliou Diouf Lambaye, ku ne xam ne ab juddoom, waaye dafa jaay lépp, jaay, dafa jaay lépp jënd ko taalibe. Loolu nag bu ngeen gisee ñu di ko def, mooy xamle ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa, mooy wane Sëriñ Tuubaa. Te damay waxtaan ak ñu bari ñëw bokkal Sëriñ Tuubaa, ma ne leen képp ku bëgg Sëriñ Tuubaa, képp ku Sëriñ Tuubaa defar, na ngeen leen ko yéene, ndax ñooy defaru sëñ bi. Te bu ngeen leen ko yéenewut te mun leen ko nangu da Sëriñ Tuubaa, ndax dañ ko ñaq liggéey ko Sëriñ Tuubaa faye leen ko. Yéene leen ko nag bokk na ci gëm Sëriñ Tuubaa, waaye ku leen ko yéenewut nag day mel ne sa gëm sëñ bi des na. Ndax Sëriñ Tuubaa kat bu fekkonte ne gënaloon na ko, bu fekkonte ne du jikkoom ji mu am, kon ab seex lu am, kon ñëpp mën nañu aju ci njabootam mu jeex. Waaye kon du tudd yoon. Suñ saylu daa wax ne bu ñu wax yoon wi seex see tax, kon Sëriñ Tuubaa ko njabootam dañuy wax. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.